Ñu dajale woon tey mooy waajal màggalu Daaru. Bi ñu Sëriñ Bassirou woowee ni ñu jàpp nañu màggal gi, ginnaaw bi ñu ci waxtaanee xalif général des mourides sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, ñu jàpp ni dañ koy def. Ñoom ci mbégte lool, comme ni ma ko waxee ci ndorteel gi, am na loo xam ne bu la si Yàlla boolee da ngay sant Yàlla, ndax li nga ci mën a def lu mu néew néew Yàlla barkelal la ko. Loolu moo tax bi ma ko sous-préfet waxee, ñu jàpp date bi pour ñëw waxtaane ko. Loolu nag ñu ànd ci ay service, ma fi jaar remercier leen bu baax, ndax sëñ bi nu ma koy waxee souvent, joxe ndigal baax na, waaye yéene bi koy def ak application bi si ñoom ñii la. Ndax bu ñu joxe woon ndigal suba ba ngoon te ñoom liñ ci def du baax itam, ndigal bi du am benn njëriñ. Donc nag dama leen di remercier si yéene bi ñuy am yenn saa yi ñu def sax li nga xamante ni waxuñu leen ko ba lépp mën a baax. Biñ fii teew ci suba ñu ngi tàmbaleeg sécurité. Yaakaar naa niñ ko waxee, am na loo xamante ni buñ koy def bu ci kaaraange amul kenn du ko mën a def. Surtout que màggal Daaru li muy dajale ci nit, il faut kaaraange nekk fa. Donc nag kaaraange gi gendarmerie la nga ko dénk, ndax fii zone gendarmerie la. Comme ni ma koy waxee nag, gendarmerie boo ko dénkee mbiru sécurité, ñoom li ñu xam la, seen liggéey la. Te commandant joxe na fi ay assurance ni dinañu indi élément yu doy, élément yu doy dañ ko fi indi ci Daaru pour mën a assurer sécurité bi, mën a tenir axe yi, mën a sax dem ba joxe élément yu civil yi nekk ci biir nit ñi. Ndax yenn saa yi homme de tenue bu ñu ko gisee dinañuy def, duñu def dara. Defkatu ñaawte bu gisee takk der bu sol tenue du def dara, waaye yenn saa yi mën naa dem ba laqatu bëgg a gis def dara. Mais boo defee ay agent yu civil nga xam dañuy xool nit ñi di surveiller, loolu yenn saa yi mooy sax ëpp solo, ndax mën a jàpp ñenn ñi, mën leen sempi ci mbooloo mi, ndax ñu bañ a créer ay jafe-jafe.
Yaakaar naa ne loolu su ko amee rek ñun ñëpp am nañ ko, ndax mooy ki nga xam ne lépp loo xam ne lii yenn na ci moom rek da nga xam ne mooy yëfi borom Daaru Muxti, ndax mooy borom Daaru Muxti ci loxoom la ko Yàlla teg. Kon moom rek la ñuy wax ne muy yow wala nga jàllale ci gouverneur wala nga jàllale ko ci ministère ak fu mën a doon, na nga xam ne daal li ñu ittewoo rek moom mooy jëmmi màggal gi jag, te mu jag jagaay boo xam ne moom mi nga xam ne mi ngi koy door a taxawee, kenn ku ne dana xam ne Yàlla defal na ko ci ndam, Yàlla defal na ko ci sutura, te loolu nu ànd koog moom. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di sant ñi fi teew ñëpp, di leen gërëm, ba ci ñi nga xam ne ñooy taskati xibaar yi, kenn ku ci nekk ak mboolem commission yi nga xam ne moom la ñu àndal ci comité d'organisation bi. Di ñaan Yàlla sunu borom nii nga xam ne ne la nu may mbir mi nga xam ne moo nu téye woon muy Covid bi 2 at yi, mu yolomal ko ba ñu tal koo def, mu far ci jógee nag jële ko fii ba faw ba ñu mën a wéy di ko def. Di ñaanal Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, te moom itam mbir mi mu itteel ko ba nga xam ne bu sañoon nu mu daan mel rek da koy ëpp. Kon moom itam dañuy ñaan Yàlla sunu borom mu may ko kàttan ak wér, sumb yi mu sumb mu mën koo àggale te nu ànd ko ak moom.